Te man li may wax, ñetti pàcc yëpp mën nañu koo déggandoo. Sama maam dañu moon ab yel buñ koy jaawaleeg pooj, xam nga yel ak pooj. Nee na feebara nga ca du jàpp, borom entraîné wut ba jàpp. Nga boo demee ba da ngay yëkkati livre bi doog a wan ni lii boo ko liiree yëg ni am na fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Ñaata nit ñoo mën a liir Sénégal? A bari bariwul di.
Waaw, loolu moo dul
Waaw, bàyyi ko continuer, après nga ñëw.
Bariwul di. Xam nga kii li muy expliqué nu mel comme nga jàmboon code de la route naan ko yéeg oto di ko dawal, da ngay sogee. Code de la route du pour naan nga jàng ba mu nekk sa bopp, nga pratiquer ko ci tali bi. Yéen a ngi ñuy woo ci xam-xam xam-xam xam-xam. Xam nga nu mu mel, ki lay jàngal code mën naa bañ a am oto. Maçon bi tabax R+4 ci ñaari pantre lay dëkk. Boo jëloon alxuraanu lu Yàlla ju sedd ji ju.